Waaw, sëñ bi, nuyu naa la.
Waaw, fay naa la, fay naa la, jawrin.
Tur bi naka la?
Biram Diouf.
Biram, ñu fekk la fii ci sa bërëbu liggéeyukaay. Biram, ndax xam nga mbas mi ngi naan coronavirus?
Waaw, mbas bi, waaw, xam naa ko bu baax kay, waaw.
Lu ñu si mën a wax?
Ah, mu ngi ci réew mi de, loolu laa la mën a wax. Mu ngi ci réew mi moom bu baax a baax. Te actuellement sax affaire bi dafa gën a yokku quoi. Waaw, kaay moom dafa gën a yokku quoi. Wax dëgg Yàlla, nekk na loo xam ne fu mu nekk nii moom métti na trop. Il faut ñu gën a yokk matukaay yi quoi, gën a góorgóorlu ci raxas loxo yi ak takk masque yi bu baax a baax, di ko régler nag mu jaar yoon.
Waaw, ah, xam naa ko, dégg naa ko ñu koy wax.
Lan nga ñu si mën a wax?
Xanaa moytu, moytu li docteur di wax, fàggandu moo gën faju. Am naag amul, téye sa njaboot, respecté sa bopp, takk sa masque. Comme nee nañ moom loolu mooy garab gi, ñu def loolu. Waaw, sàmm suñu njaboot, sàmm suñu njaboot, sàmm suñu bopp, suñuy doom tamit jàppale nu. Waaw, xam ni ñuy def tere mesures yi nu wax ni buñ ko defee génn ci ci jàmm ak salaam, ñu def ko. Loolu de laa ci xam. Waaw, am na nag wala amul moom, man moom xam naa ne am na, am na moom ak amul, man xam naa ne am na.
Mbasu coronavirus, waaw, xam naa ko. Lu ma leen ci mën a wax fii daal, moytu, protéger, waaw, fagaru daal moom ci wàllum olof fagaru. Waaw, di ñaan Yàlla it, Yàlla na fi jóge, parce que feebar bi nga xam ne kenn mënul xam fan la jóge, nañ ko tënk rek fa Yàlla. Waaye ñu ngi ñaan Yàlla na ko Yàlla génnee fii, teggil ñu ci àdduna bi fépp kay, Sénégal muy fépp ci àdduna, Yàlla nañu ko Yàlla teggil. Metti na lool, ñun ñu ngi nii mënatuñu liggéey normal, comprendre ngir mbas mi laal na ñëpp wala, waaye Yàlla nañu Yàlla teggil lii, metti na trop. Loolu daal la ñu am pour wax, waaw.
Di wax ni coronavirus dafa nekk li nga xam ni wax dëgg Yàlla yàgg na depuis temps yonent bi la alayhi salaatu wasalaam. Kon bu ñëwee fii ñu ni corona am na, ñi naan am na, ñi naan amul, wax dëgg Yàlla dafay yéem daal. Mais man dafa ma wér ne dafa am. Dafa am ñoo xam ne nag dañ ni il faut ñu teg si seen bët, te nit ki du lépp ngay teg sa bët. Médecin lu mu jàng yow jàngoo ko. Kon bu la waxee da nga war a topp ci li mu la wax pour mu ngi sauver. Mbas mi nag ñun ñoo ko fi mën a jëlee, ñun ñoo ko mën a bàyyi ci kaw les mesures barrières ñoo ko war a jël. Masque, boo jëmee boo ñëwee nga raxas sa loxo, wut liquide alcoolique bi ngay def. Bon, lépp daal li matuwaay yoo xam ne boo ko defee rek sam borom dina ñëw jëlee ko fi. Yàlla nag moo ko fi indi, mais ci kaw ci ñun la rek. Waaye am na xam bu ñu fa tegee suñu tànk, yaakaar naa lu bëri du am. Mais nag bu ne Yàlla dina ko fi jëlee te defuñu effort, aide-toi Dieu t'aidera, dimbal sa bopp, man Yàlla ma dimbal la. Mi ngi mel ne tey nga ni damay toog Yàlla fekk si ma ak liggéey, déedéet, da ngay jóg dem. Boo jógee dem, Yàlla fekk si la mottali. Wala mu ni boog ah Yàlla bu ñu dee damay def ci yërmandeem la ñuy atte, déet, boo deful lu mu atte ci yërmandeem saa yi tàkk nga banque, boo fa deful xaalis boo dem doo fekk dara. Kon mbas mi dafa am, nit ñi na ngeen xam ne mbas mi dafa am, doomu aadama yi gëm leen ne mbas mi dafa am. Mbas mi am na, man Papa Laye daw ma teg sama bët de, mais dafa am. Yana ñii ne dañ koy créer, naan dañuy créer, kenn créé wu fi dara. Waaw, kenn créé wu fi dara. Li ma wax daal mooy yal na Yàlla dimbali, waaye tam yal na Yàlla bay sa tool. Loolu daal daa la xam daal ci mbas mi daal, waaw.
Mi dama ko dégg, waaye damay ñaan Yàlla bu ma ko xam, mais maa ngi koy dégg. Mais ñun ay jullit lañu, sunu ñaq la ñuy lekk, sunu doole la ñuy daan, duñ wax ci kenn dara. Waaye nañ xam ne rek lépp mbiri Yàlla la, nañ fab lépp delloo ko ci Yàlla te dellu ci santaane Yàlla, di wax dëgg, di lekk li nu moom. Buñ ko defee coronavirus bi du dugg Sénégal. Mais buñ lalee ay wor, lal wa lu du dëgg, di lekk ñaqu jàmbur, coronavirus du fi génn. Man loolu laa amoon ci lu may wax. Taalibey Serigne Touba nag moom liggéey la ñu xam, màggal sëñ bi, jaar fi yoon wi sëñ bi jaarale. Ñun loolu lañ gëm, leneen lu ñëw it gëmuñu ko, wax dëgg Yàlla.
Ah, mbas mi moom ba mu fi duggee ba tey, gis nga affaire yëpp a changé complètement. Suñu activité dematul noonu. Ba mu ñëwee tamit dañoo arrêté suñu jàng, te ñoo ngi si classe de terminale, tout ça plus de 3 mois jàngiwuñu. Et aussi liggéey bi demeetul noonu si ñeneen ñi, métti woon na, métti na trop daal. Instant yi balaa ñoo génn dina yor suñu détergent yoo xamante ne nañu permettre ñu désinfecter. Aussi dinañ takk suñu masque correctement, duñ duggee si bus yi, ñoo ngi respecté distanciation yi, tout ça daal ñoo ngi koy respecté. Duñ nekkee entre amis aussi ñoo ngi respecté lépp.
Waaw, mbas bi moom instant yi moom dafa dugg Sénégal, yàq suñu liggéey yëpp. Waaw, kenn mënut a def dara ndax mbas bi. Koo wax mu ne mbas bi, mbas bi, mbas bi yàq na suñu liggéey yëpp. Waaw, kenn mënut a def dara daal, yàq na programme yëpp.
Waaw, boo déggee ñaan jàngoro bi amul kër, jàngoro bi dañoo sonn. Dañ naan corona corona, te yow bu mu amee ba léegi kenn mësul, kenn gisagul koo xam ne am na ko te nga xam ko. Dañ koy dégg rek, mbas bi, mbas bi mu ngi fi, mu ngi fi, mu ngi fi. Ñuy gën a xëy, cas yi di gën a yokku. Loolu daal lañ gis. Ah, man dalagul ku ma jege, gisaguma ku mu dal.
Ñi continuer naan amul moom, la nga leen di wax?
Waaw, ku bëgg a xam ne amul, yow demal hôpital. Boo demee hôpital nga xool, da nga duñ la wan moom ni la kii moo ko dal, waaye boo fa demee di nga xam ne am na. Li tax nag ma ne am na, man dama koo xam, xam naa ne moom am na. Waaw, ñi naan amul it, Yàlla bu mu leen dal, te Yàlla bu mu gis ku mu leen dal, parce que tamit nit ki lu mu gisul dalu la, gisoo ko, bu la neexee nga ne amul. Mais daal en tout cas nanu moytu, parce que boo demee Fann am na secteur yoo xam ne ñu fay faj ay feebar, mais doo ñëw mukk ñun la feebar bii lii la te day wàlle, te am na ñu ko am, ngay ànd ak ñoom dugg ci oto yi di génn di dem, mais duñ la nu nga wax ni la kii lii moo ko dal. Parce que tamit du nit ki jàngoro bu ko dal nga weer ko génn ni diw Awa Kassé mii dafa corona, te mu am famille, am ay doom, am kii, nga yàq àddinaam. Bu fekkee ni nag nit ñi noonu lañ ko bëgg a gëmee, kooku loolu moom du ma sa am. Feebar moytu, comme ngas ni mu amee, xureet am, ah soj bii ñuy wax nii, ñun dañuy dal te duñu dee, mais nag day dal tubaab yi ñuy dee de. Bu nu bëggee xoolee feebar bi comme ni muy rayee tubaab yi, moom lañ ñaan Yàlla mu rayee nu ko, duñ dalee noonu ñun. Mais nag nanu moytu bu baax.
Am naag amul jarul weddi, parce que ñu ngi fiy dégg, ñu ngi fiy gis yu bëree bëri. Ñi nga xamante ne dal na leen, yal na leen Yàlla faj. Ñi nga xamante ne ñàkk nañ seen bakkan, yal na leen Yàlla suturaal te xaaree leen àjjana. Waaw, yal na leen Yàlla yërëm. Waaye am naag amul waruñu ko weddi, dañuy fagaru, protéger wu moo gën a baax. Nit bu lay jàppale, nga jàppale sa bopp. Man loolu laa gis, waaw, loolu laa gis.
Ñuy wax rek, mais feebar bi moom ku ne xam na ne mu ngi ci réew mi, parce que fu mu ne nii ñu ngi dégg moor yi, ñu ngi dégg cas yi ñu ngi gën a yokku quoi. Ku dem hôpital fale moom xam nga ne moom yëf yi moom doy na waar daal, doy na waar daal. Ñuy ñaan Yàlla daal, Yàlla sutural ñu daal, mais doy na waar daal, wax dëgg Yàlla.
Tey jii yan jafe-jafe la leen indil ci seen wàllu liggéey?
Waaw, jafe-jafe yi mooy maanaam liggéey bi nu mu daan doxee dafa xaw a sooxe trop actuellement quoi, parce que dañ naan avant tout santé quoi. Avant tout santé. Nit ki boo wérul moom, wax dëgg Yàlla, doo tal liggéey, doo tal liggéey lu aussi. Même boo yoree xaalis sa poche sax doo tal liggéey parce que doo gis ku la liggéeyal. Mu nekk loo xam ne lu métti la daal. Ñu ngi ànd ak moom nag di sant Yàlla daal, xam ne Yàlla moo ko fi indi, di ñaan Yàlla, Yàlla mi ko fi indi, mu jëlee ko fi très rapidement daal. Loolu daal la ñuy ñaan Yàlla daal, wax dëgg Yàlla.
Waaw, liggéey bi moom sonn nañu, jaboot yi sonn nañu, baadoole yi amul lu ñuy dundee sonn nañu, boole nañu sonn nañu, fu nu laal ñu dàq nu. Feebar bi am na, xaalis amul, dara amul, nit ñi demunu dikkunu, amuñu lu dul jaay ak jënd, te fu ne ñu jëlee nu fa. Mais coono bu metti ci jaboot yi moo waral lii ñuy génn. Bu fekkee ne kenn ku si nekk sa doom bu góor wala sa doom bu jigéen am na fu muy xëy, mag du xëy suba di wëndeelu ji. Mbaa kër gu ne am nga looy dunde, loo fayee ndox ak loo fayee courant. Koo ni toogal sa kër ba jàngoro ji jeex, mu toog këram. Mais amoo loo fayee ndox, amoo loo fayee courant, bala ngaa lekk sa doom daa dem ambulant ji ba ñëw jox la nga lekk, ah mënoo toog sa kër. Mais nag man gëm naa ni jàngoro ji am na, man gëm naa ko, sama njaboot gëm nañ ko. Lii nag laa xam, projet def nii, waaw. Wasalaam.
En tant que jeune tey, ban message ngay lancé jeunesse bi nga xam ne ñoo waroon porter combat, mais malheureusement dañoo gis jeunes yooyu ñooy nekk ci plage yi, ñooy dajaloo di naan ataaya, ñooy nekk ci terrain de foot yi? Ban message ngay lancé jeunesse bi?
Ah, dama leen ñuy wax daal ñu respecter mesures barrières yi li ñu fi teg, parce que loo xamante ne conséquences yi gis nañ ko bëri na instant bii nii, mbas baa ngi gën a bëri et affaire yaa ngi gën a arrêté, tout ça. Nañ respecter mesures barrières yi aussi, gën a porter waat masque yi, raxas suñuy loxo, tout ça, respecter distanciation yi aussi. Dinañu permettre instant yi ñu vaincre lii bi nu mu tudd sax, mbas bi.
Ah, jeunesse bi, bu dee man pour lii entraînement, man yaakaar naa ne loolu mënut a indi feebar quoi, comprendre na. Ñoom dañ leen di protéger, ñu jàpp leen, parce que ñàkk bi moom yaakaar naa loolu da koy dàq. Bu dee place tamit, bu dee dañ koy def, ñu jël nombre, bu dee xale yi mënuñu ko bàyyi, parce que mën nga bañ lii, xale yi bëgg lale, comprendre na, kenn xamul nan la. Waaye xale yi lu ñu bëgg nañ leen si jàppale, ñu xool tamit noom nuñ leen koy defalee rek mu gën a yomb. Bu dee nombre de personnes la ñuy jël, ñu dugal leen ñu génn, parce que géej tamit da di lu baax.
Yaa ngi géej dégg, boo duggee ci géej, lépp lu la jàppoon boo sangoo day bàyyi. Comme boog sangu gi moom tamit waruñu ko dagg. Xale yi du ñu jël nombre bu ëpp, waaye nañ leen yemale nombre de personnes. Man loolooy sama xalaat.
Bon, man li may lancer jeunesse bi mooy ndaw day dégg su bëggee teer. Ndaw da ngay dégg, am yar, teggin ak warma soo bëggee teer. Waaw, waaye bu fekkee lu ñu wax nga dind ko, te yow jàngoo médecine, jàngoo dara, du métier, du école, mais lu ñu wax nga jël ko teg ko fële, c'est pas bon, c'est pas bon. Man de fañ ma yare lañ ma war a yaree, lañ ma daan wax laa daan topp ba léegi. Damay topp samay mag, di ànd ak ñoom, topp seen gannaaw. Lu ñu wax noonu la, lu ñu waxul waxuma ko. Kon donc bu ñu ndaw ji, la jeunesse, man yéen laay waxal, deux soit nañ seen xel, xam ne ëllëg yéen a yor réew mi. Soo leen bëggee nag ñu leen topp, jox cër, da ngeen di joxe cër te toppee. Waaw, plage bi nag, man li ma ci metti, man bon, j'habite à Liberté 4, mais maintenant dama dem, j'ai déménagé, maa ngi Malika Plage ak sama avec ma femme. Mais je te dis, man li may gis plage damay tiit, dañuy mel ne ay jën ci benn saako comme ça, doo gis kenn sama, mais c'est grave. Man daal li may wax président de la République mooy: Macky Sall, tu es le président de la République du Sénégal, il faut nga jël mesures yi, bul amul reculer, déedéet, defal li ngay def, Yàlla ànd ak yow, parce que boo defee li ngay def, Yàlla day ànd, parce que Sénégal dafa dëgër bopp. Sénégal baax na, am na xol bu rafet, di nga xiif mu jox la nga lekk, di nga guddi am, mais xam nga li problème bi, dañu amul yar, qu'on se dise la vérité, amuñu yar, kooku moom dañ koy wax. Kon donc jeunesse bi, yéen laay waxal, yéen a yor réew mi ëllëg, topp nañu plage bi nag moom. Li ma bëgg mooy gendarmerie lay wax, mooy un ancien militaire, et je vous dis que gendarmerie, li ma wax mooy matin bi ngeen di ñëw, ça sert à rien, dañuy bàyyi ba ngeen dem, ngoon gi ci la ñuy ñëw, man fa lay romb, le soir la ñuy romb. Waaw, soo leen mënee nag di ñëw le matin ak le soir, ngeen def ko. Soir bi nag mooy gën sax, parce que seen yi bëri nit, day bëri nit lool. Waaw, kon donc bon, loolu daal laa am ci lu may wax jeunesse bi. Alhamdulilah rabbil alamin.
Ban xalaat nga am tam ci li ñu naan am na événement yu religieux yoo xam ne si leen jëm? Ku ko wax sa xel day jëm ci màggal gi ak gàmm gi. Te am nañu comme Mary Teuw Niane daal, sorteem bu mujj bi, ñëpp daal dañoo yaakaar ne moom bëgg-bëggam daal mooy ngir ñu annuler événement bi, donte waxu ko directement nag. Yow, ban xalaat nga am si loolu?
Ah waaw, moom lu mu gis la wax rek ak lu mu bëgg, mais xëy na balaa màggal corona gi jeex, wala ñu déglu sëñ bi ba xam lu muy wax rek, déglu sëñ bi ba xam lu muy wax, waaw.
Waaw, man ànd naa ci ñu annulé gàmmu gi, ànd naa ci ñu annulé màggal bi. Man mi la wax ne man laayeen laa, mais appel bi dañ ko annulé, l' appel de Seydina Limamou alayhi salaam dañ ko annulé. Mais du question de, mais question dimbali suñu bopp la. Du question Macky Sall moo wax ñu ne du loolu, du moom, moom du moom fi ne wala non, non, moom il est le président de la République, il a le droit de dire que nangam nangam, mais ñun ñoo ko mën a jàppale. Ñu tous nous sommes des Sénégalais. Mais kon suñu dem ba mbas mi dem ba Makka, kenn ajuwul Makka, kon dama ne li topp ci ñoom, li topp ci moom ci gannaaw, dañu war a suivre les mesures barrières. Mooy ma parce que lu mel ne màggal Tuba, munoo canaliser ñëpp, c'est impossible. Dina am ñoo xam dañuy def li nga am, ñoo xam duñu ko def. Gàmmu tam la même chose. Moo tax ñun suñu appel bi, mais dañ ko bàyyi, parce que ñun Laayeen bu ñu waxee teg si yoon, dañ koy teg si yoon rek, parce que bëgguñu tooñ kenn. Bañ na ko julli Korité, boo ñëwee gis nga nu ñu jullee, espace yi mën nga sax bërëngu, les mesures barrières. Kon donc lu mel ne màggal du lu ndaw, lu mel ne gàmmu du lu ndaw. Kon donc man ànd naa ci Mary Teuw Niane lu mu wax, man je suis parfaitement d'accord avec elle, mais du question daf ko pour neneen. Non, non, nit ñi nañ am xel di réfléchir. Ñun ñëpp ay jullit lañ, ñun ñëpp ay murid lañ, ñun ñëpp ay tijaan, ñun ñëpp ay xaadir, ñun ñëpp ay laayeen lañ, nous sommes tous égaux. Kon donc man li ma wax, man ànd naa ci, man Pape Laye, li ma wax man ànd naa ci gàmm gi dem nañ ko annulé, nañ annulé ga màggal bi, ñu xool na naka lañ koy doxalee, mais daal nañ ko annulé. Man loolu laa sama xalaat ci li ma xalaat, te loolu mooy yoon.
Annulé màggal ak gàmmu, loolu beneen affaire la, loolu mënut a nekk, parce que ñun dañu ñëw fekk te kenn amul intention boobu. Dañu ñëw fekk suñu baay ak suñu maam yi di màggal, mu nekk loo xam ne ñun loolu la ñu xam, loolu la ñu am. Saa yu amee ñun dañuy teew def suñu ñaan, gën a yeesalaat daal. Kon donc ministre bi amul intention pour maanaam di annuler wala moom mu koy kii, parce que munu ko. Mais dafa am loo xam ne daf fi nekk. Loolu noonu, ci loolu ñoom ñi nga xam ne ñoo yor mbir yi ñoo mën a gisee seen biir ak ñi nga xam ne ñoom ñooy gëdd yi, ñu waxtaan déggoo ci benn point, ñu respecté mbir yi rek. Waaw, loolu daal moo fi nekk daal, mais amul leneen, parce que kenn amul intention pour loolu, te kenn mënul loolu sax. Intention boobu kenn amu ko, parce que ñëppay màggali. Ñoom ñooñu nga xam ne ñoo nekk ci nguur gi dañuy màggali comme ñun. Kon donc bu loolu amee, dañuy waxtaan rek ba xool point yi ñuy teg pour ñu respecter ko, pour jéem a doxal mbir mi daal.
Ah, loolu moom dañ koy bàyyi si loxo suñu ñu jiite rek, comme ay suñu ay kilifa yooyu daal. Ñoom ñoo ñu gën a xam, ñoom ñoo si gën a xam lu bëri daal. Mais instant bii daal, lépp lu ñu wax rek ñu dinañ si topp. Mënuñ see wax lenn loo xamante ne jëlaguñ benn, comment dire, benn décision, mënuñ see wax dara daal.
Xam nga loolu yàgg na fi. Nañ leen organiser. Bu doon man ndaw laa te ñaan Yàlla tamit mag ñi yàlla nañ fi gudd, yàlla nañ fi yàgg te wér. Comprendre na? Yàlla jàppale leen, ñu suturaal ñu comme ni ñuy suturaalee adduna bi, suturaal Sénégal bépp mag. Comprendre na? Nañu organiser mag ñi lu ñu bëgg, buñ leen ko xañ. Ñun ay ndaw lañ, bu ñu xañ mag ñi lu ñu bëgg, nañ leen organiser. Ku ci nekk boo waree teg ay bërigo foo nekk nga raxasu fii, lenkali fële nga def ko. Waaye bu ñu annulé loolu, nañu jël di organiser comme ni ñuy organiser ci école yi, ni ñu organiser xale yi ñuy jàng, nañu organiser loolu màggal, organiser loolu gàmmo, organiser loolu xa chrétien yi. Man jullit laa, waaye nañu organiser lépp, nañ ko organiser. Waaw, loolu la.
Xam nga dafa nekk ne ku nekk ak li nga moom. Màggal gi waa Touba ñoo ko moom, ñoo cay dogal. Man Touba laa bokk, mais aw ma lu ma ca naan waaw ak lu ma ca naan déet. Luñ ca jël décision rek ci ñi nga xam ne ñoo yilif Touba, nun taalibe ànd nañ ci. Coronavirus nag mooy li ma la wax rek, nan dellu lekk lu moom, di waxante dëgg, di jaamu Yàlla. Boo ko buñ ko defee nun jullit yi am jàmm ci coronavirus. Coronavirus ci jëlu lu dul ndog mbugalum Yàlla, parce que nit ñee fàtte Yàlla te Yàlla mi ngi fi. Il faut nag ñu fàttaliku Yàlla. Moo am guddi, am bëccëg, am suba, am ngoon, di maye, di nangu, di jël, di yóbbu, di dundal, lépp Yàlla la. Bu ma jéemoon ci yow tey mu sotti, daa fekk Yàlla nar ko, waaye dama ciy ñaaw rek, waaye du pour man. Nit nag du damu, du tàccu, lépp nañ ko bàyyi ak Yàlla sunu borom te jubal jubloog sunu borom li nu sëñ Touba sant. Buñ ko defee am jàmm.
Màggal dañ fay ñaan Yàlla, Yàlla indi suñu dëkk xéewal ak jàmm. Gàmmu dañ fay ñaan Yàlla, Yàlla indi suñu dëkk xéewal ak jàmm. Kon benn bu si nekk jàmm lañ fay wuti. Jàmm jën fay wuti nag, Yàlla na yóbbaale mbas mi ci kàttanu sunu borom. Sunu réew mi, sunu président yi am jàmm ak salaam, sunu ministre yi am jàmm ak salaam, sunu sëriñ si ñi nga xam ne ginnaaw Yàlla ak yonent bi ñoo xeex ba tax ñu mën a toog am jàmm ci àddina bi, Yàlla may leen jàmm. Wasalaam, foofu laa yem.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bi nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.